Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mënuñu ko defal Mimi Touré. Mimi Touré, Ousmane Sonko, Macky Sall moo ko fal premier ministre, moo ko fal ministre de la justice, moo ko def PCA kii Conseil économique, social, environnemental. Mu jiite ab listam di xas Ousmane Sonko, di ko laaj Adji Sarr, di défendre Macky Sall. Dem na ban bëgg ko fal Assemblée nationale, faluñu ko, mu gedd ñëw. Un an la ànd ak ñoom Ousmane Sonko. Lu mu leen xamal 2029 dana ko fa bàyyi di ko wax leneen. Kon moom nañ ko tëj li buntam te nëbb ko secret, parce que comme Macky Sall la mën a weer askan ak ñoom ñii, te lépp lu man ci yàq diggante Macky, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dana ko def, parce que comme jege na Diomaye te xam na ne jubawut ak Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ak Mimi jubawun, parce que Ousmane Sonko du fàtt jëf ju ñaaw ji mi jëm ko def.
Ñoom ñaar jubawuñ.
Jubawun kay.
Ah, kon lu tax ñu fal ko kon?
Kan moo ko fal? Kan mooy nommé? Diomaye mooy nommé, mais Ousmane nommé wul.
Mais mën naa consulter Ousmane.
Lan la koy consulter? Loolu prérogative bu état la, bu chef l'état la, bu doon ministre wala yooyu. Waaye li mu ko nommé amul benn sañ-sañ bu mu koy consulter wala demee noonu. Na xam ni Amadou Ba mi muy wax ni Amadou Ba dallu Amadou Ba moo gën Mimi Touré, parce que Amadou Ba au moins am na ngor te kenn mësu koo dégg mu xas Ousmane Sonko, te moom mi xasoon na Ousmane Sonko. Du moo ko doon laaj maanaam 40 adresse sur biti, waaw wala déet? Moo ko doon laaj. Est-ce que doo ko jot a jox carnet bi wala joxu ko ko? Loolu laaj askan wi. Bu fekkee da ko jot a jox, na ma ko jox ma liir ko. Man bi ma Macky Sall tëjee si kaso du Mimi Touré moo taxaw fii permanence APR ba mu naan ay camions yu weex ñoo fa doon génn, te boobu mu nekk si Macky Sall. Camions yu weex yooyu ak minicar yu weex yooyu ak tata yu weex yooyu ak kii yu weex yooyu doon génn di rey askan wi. Moom te pourtant mi ngi si wetu Macky Sall, du taxu ko woon jamono yooyu noonu. Moo taxaw fii permanence ni Cheikh Abdou Ba dañ ko war a tëj ba damm caabi ji, parce que li mu wax Macky Sall waru koo wax. Moo tax bokk na si lu tax ñu jàpp ma tëj ma si kaso bi. Léegi kooku lan nga mën a taxaw di waxaa Sénégal yi loo xamante ni méngoota la nga doon def? Man damaa jàpp nit dañoo war a jàngale li nga xam mooy équité ak moral, parce que nit da ngay am ngor, da ngay am dignité, mais poste wur laa jaral maanaam nga jaay sa ngor, jaay sa réew, jaay sa askan, di wax ak ki nga xam ne nga àndoon ak moom muy metti, nga ànd ak moom, tey nga taxaw bu ko xañ naan Macky Sall na nga ko dem jëli. Waaw, war nga ko jëli, mais bu nu dindee loi amnistie, ñoom ñëpp ci la ñuy bokk, ñi àndoon ak Macky Sall ñëpp ci la ñuy bokk.
Ci loolu laa bëgg a ñëw, mooy loo xam ne tamit yëkkati na ko ay kàddu, loi d'amnistie bi nañ ci dellu gannaaw, abrogé ko, indiwaat leeral li nga xam ne mooy mbir yi, kenn ku ne li fi xew, responsabilité bi nga am ñu teg la ko.
Loolu lépp point de chantage la rek. Ñoom Ousmane Sonko dong la bëgg a chantage. Xam nga loi amnistie bi nii, man wote naa ko de. Bi ma koy wote, Ousmane Sonko laa bëggoon mu génn ci kaso bi ak ki nga xamante ni mooy Diomaye Faye.
Ñu ana ñi deewoon ñeeg yeneen jafe-jafe yi amoon?
Ñëpp kan moo leen rey ak ka àndoon ak ñoom ku leen rey? Loolu leen war a laaj.
Ak ku leen rey?
Loolu laay laaj. Ak ki àndoon ñoom ku leen rey? Képp koo xamante ni 2012 ba 2023 ba 2022 bokkoon nga si ñu ànd ak Macky Sall ñu rey xale yi, responsable comme ni seen Macky Sall nekk responsable. Kenn ku nekk nag war nga see xool sa bopp.
Mais ànd nga quand même ñu abrogé loi bi, indiwaat ko mu leer wala?
Ñi nga xam ñoom lañ fal, bu amee mesure bu ñu ko defee ñu def ko, waaye la mu xam moom laa ànd man sama loi ngóor jigéen bii ñu war ko criminaliser, man moom laa gën a sawar ñu criminaliser ko parce que demande sociale la. Loi bii nga xam mooy peine de mort, dama bëgg ñu indi ko dugal ko ndax demande sociale la. Loi bii nga xam mooy offense au chef religieux, dama bëgg ñu jàllale ko parce que demande sociale la. Sama ñetti proposition loi bi liggéey la boo xam sànc la boo xamante ne assemblée nationale bu ñu falaatee 15 législative dinaa ko àggale incha allah.
Yaakaar nga danañ am élection yu leer, yu transparente?
Ah, moom laa jàpp de. Bu amee baax na, bu amul nag ma xam ne ñoom ñooy njublan, ñoo yàq élection yi.
CREI yi moom daanaka jëlee nañ ko fi parce que léegi pôle judiciaire lañ fi teg, magistrat yi jël nañ fonction. Yaakaar nga ne dana def liggéey bu nit ñi di xaar?
Moom la ñu seen signé, parce que nag pôle boobu ñun ñi ñoo ko wote, ñun ñoo ko wote ensemble di assemblée nationale. Bi ñu ko wote, dañ ko wote ay unanimité, parce que bi ñuy rey CREI yi ñu ngi toog suur boobu noonu, ki nga xamante ni mooy yoroon, moo doon àtte Karim Wade ba condamné woon ko, suur bi ñuy wote pôle judiciaire, suur boobu la ñu ko tàggee si biir salle commission yi, ñun ñëpp ñu waaru si yàlla. Kon day mbirum yàlla moo nekk noonu. Wala ari xaw ma Ali Grégoire xaw ma, waaw, suur bi ñuy wote pôle bi ci commission la ñu tàgg ni ko faatu na. Kon àddina nii la, gis nga nit da ngay doyloo yàlla, gëm sa bopp, wóolu si Ahmadu Bamba, xam ni fa ngay jëm ëllëg sa jëf ju baax dong moo la fa fekk. Ndaw ñi nañu ànd ak seen sago, ànd ak seen xel, te gëm seen bopp, fonk seen réew, respecté kilifa diine yi. Tant que bàyyiwuñ kilifa diine ñuy toroxal, duñ bàyyi si réew mi génn si jafe-jafe yi ñuy dund.
Non, léegi xëy na sax ñi ngi wax fal ab koo xam ne kii directeur des affaires religieuses lay yor, xëy na boobaa dina gën a mën a taxaw kër kilifa diine yi.
Man bu ma nekkoon président de la république, damay def ministre chargé de culte. Ministre laay nommé, du ma nommé directeur.
Ñu gërëm la, sant la, bàyyi la nga tàggu, honorable. Amoon nañu mbégte lool ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi lay sant wax di la gërëm. Waxtaan bi am na solo. Di wax askan wi rek, maa ngi lay masawu encore di préparer élection.